Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di baal àq ñëpp. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen buntu bii ci firi gént, ñëw ci yéen ak ci ab buntu bu am solo boo xam ne laaj yi ci ñëw bari na. Def naa démb rek am na ko ci mujj laaj, ñëwoon naa ko, nañu ci xaar tey incha allah. Mooy jigéen boo xam ne dafa gént di sëy ak jigéen comme moom, maanaam def rapport sexuel ak jigéen comme moom, lan lay firi? Yàlla na ci Yàlla musal nag jéeg di ko def xaqiiqatan, waaye ci gént rek laa wax. Jigéen bu fekkee dafa gént di def rapport sexuel ak moroomu jigéenam, lan lay firi? Benn mu nekk charrun yati ilayha, maanaam musiba wala fitna boo xam ne dana ci tàggi, wala boog bàkkaar boo xam ne dana ko def, yan bari an tatuuba, maanaam ñu koy kii pour mu tuubi bàkkaar bi. Gént ñaar am: benn mu ñëw di la bégal, wala mu di la ñaax, wala mu lay soññ, wala yeneen, am na yeneen maana, waaye ci lii rek laay taxaw di wax. Na nga xam ne bàkkaar boo def la, ñu lay ñaax ci nga tuubi bàkkaar bi. Ñaari maana yi moo ci am. Benn ci ñett yi may bëgg a wax, mën na cee bari luñ ci ñëw lool. Bala ñu ñëw, ñu wanaat leen saafara yi. Kii wax nañ ko, waxati ko, bu dee saafara la boo xam ne dafay faj liggéey, maanaam day toj liggéey, di faj rab incha allah. Rab ci jigéen boo xam ne dafa tee sëy wala yu mel noonu, wala mu teel a am doom, wala boog nga am feebar yoo xam ne seytaan la wala jinne wala yu mel noonu, wala nga tëju, kii mën na ko dindi incha allah. Kii butéel saafara la boo xam ne pour ubbeeku la ci wàllu liggéey, bu dee amagoo liggéey, bu la fekkee ci liggéey pour yokkute, bu dee sa liggéey daal laaj bayre incha allah. Bu dee jigéen ju yéex a sëy, mën nga ko jël ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na ci defal tawfiq. Kon na nga jàpp ñett yi ci gént di def rapport ak jigéen comme yow ci jigéen. Da ngay jàpp benn, bu fekkee jigéen di nga gént di sëy ak moom, jigéen joo xam la, xam ne kii diw la, ma gént di sëy ak moom, sama moroomu jigéen, lan lay firi? Benn, dana bari ay réeroo ak xuloo wala ay problème sa diggante ak moom, mën naa nekk. Wa illaa jigéen jooju nekk koo xam ne dafay wax ci yow wax yu ñaaw yu rafetul, maanaam di yàq sa der wala mu lay seetal ci place boo xam wax yu rafetul. Ñaar yi lay firi. Kon nga jàpp benn bi, maanaam wax yi yekk wax yu ñaaw. Beneen bi, da nga gént di sëy ak jigéen, waaye jigéen boobu sa xarit la, sa xarit lenq. Kooku ñetti firi yi la mën a nekk. Benn, yow nga génn nga bari looy xalaat sëy, maanaam rapport mu bari lu muy nekk sa xel. Benn mën na firi loolu. Wa illaa nga nekk nit koo xam ne da ngay def jëf jëf ju bon, maanaam fitna, maanaam di yee fitna ci diggante ay nit, maanaam di rambaaje ay nit. Wa illaa ay problème dina am sa diggante ak kooku nga xam ne sa xarit la, ba tàqalikoo xaj na seen diggante. Ñett yi la mën a firi gént di def rapport ci jigéen ak sa moromu jigéen, waaye kooku nekk sa xarit lenqe. Bu fekkee nag lii du rapport, dangaa gént di am jëkkër ñu lay takk, wala nga am jëkkër, jëkkër ji nekk jigéen comme yow, yëng na daal dañ leen lay takk, mariage am na, lépp am na, waaye ki lay takk yow gisoo góor, jigéen nga gis. Baaxul. Benn, dana am musiba bu xew ci yow ak ki nga ko gént, ndem xam nga ko laa wax. Bu fekkee xam nga ki lay takk, bu fekkee xam nga ko, benn mu problème dana am, maanaam fitna ci yow ak kooku nga ko géntal yépp, baaxul, maanaam du yem ci yow kese. Wa illaa bu fekkee xamoo ko, mu nekk bàkkaar boo def, ñu lay ñaax ci nga tuubi ko incha allah, baaxul moom itam. Bu fekkee ci ki gën a bon nag mooy jigéen ji ëmb, moom baaxul, li muy firi dana ñàkk la mu ëmb. Wallahu taala ala wa alamu. Gént googu moom baaxul. Bu ko defee li moo delloon ci gént di def rapport ak jigéen sa moroom jigéen comme yow. Ñu leen ñaan ngeen taaxiloo te xam ne suba yeneen vidéo dañu topp incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.